Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Yëmbal seet si nga xamante ni mbokk yi mooy Alliance Birame. Alliance Birame leen seet si, moo war a jàkkaarloo ak mbokk yi ki nga xamante ni mooy Anaconda. Anaconda bu Parcelles moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Alliance Birame le 27 août ci journée yi nga xamante ne mooy Ibulaay. Ibulaay ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di wax ne grand combat bi dox ci diggante Mor Kankang ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Youssou Ndour. Combat bi nag dafa mel ni yegsi woon na ba noppi, mais dafa yàqu comme yi yàq làmb yëpp moo ko yàq. Ba tax na nag ñu jàppaat ko le 27 bi. Tey ñu seet si ko, bëgg waxtaan ak moom, parce que fi mu toll nii njort naan ci dernier réglage lañ toll. Moo tax tey ñu bëgg seet si, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi, wàccaay bu njëkk ba ak wàccaay, ndax nag combat bu mujj dafa dugg fi nga xamante ne mooy Parcelles ba Bécaye daan ko jël bu rëy. Te nag mu duggaat fa li naan foo jiix foofu fab doom da nga fay delloo sob loxo. Gannaaw dugg na Parcelles daan ki nga xamante ne mooy Bécaye, dafa ne dafa jël seizième tegaat ko foofu ba ki nga xamante ne mooy Anaconda. Ma bàyyi ko mu nuyoo, après ñu laajte sax bi mooy première fois, deuxième fois muy dugg Parcelles wala boog lu ko ëpp. Nuyu naa la, Alliance.
Waaw, fay nañ la Ouzin, di wax gannaaw baatu onze billah bismillah ina wali yàlla, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Yàlla rek ay dëgg te mooy borom dëgg, moo fi jox Bamba dëgg ba tax mu daal di signé Bamba ne wasalaamun alal ma ne tabal huda. Jërëjëfe Serigne Touba. Gannaaw bañ sante yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di wax suma yaay yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, suma papa yàgg fi ba si kanam, di siyaare suma sëriñ, suma wasila, sëriñ Basiru Fall alxuraan, di wax yàlla nañu suñu borom taas si leeram, di siyaare xalifaam bi mu fi bàyyi muy sëriñ Gunda Fall, sëriñ Gunda Bas, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare xalifa sëriñ Mbacke Fall muy sëriñ Cheikh Thioké ak bépp njabootu maam Serap Fall yëpp ñu ngi leen di siyaare, di siyaare sëriñ Maxtaar Mbacke Noreyni ibnu sëriñ Mbay Mbacke ibnu maam Thierno, di siyaare Seydina Ousmane Mbacke tamit ibnu sëriñ Mbay Mbacke ibnu maam Thierno, di siyaare maam Cheikh Fall ibnu Cheikh Ablaye Fall Ndar, borom Touba Yëmbal, borom Thierno Ndiaye, borom Malika, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare suma yaay soxna Maam Mbar Mbacke, ñu ngi koy siyaare bu baax, xam nga.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa nuyoo bi am na solo, waaye nag ñu jëm ci bés ba nga xamante ne la 27, ndax la 27 nag defe naa ni du bés bu yomb, ndax Alliance bi yomb koo gis ni mu xajamee, xam nga mbër nag des fois dafay xaw a xajam, kii koo gis sax xam ne moo ngi ci bés bi. Mais nga jël combat, wàccaay bi yàggoon na, ñu ñëw ba dernier réglage yi, defe naa ne ñëw nañ fi sax nga def open press mercredi xaw ma jeudi di waajal bés bi, mais làmb ja yàqu. Boobaak léegi préparation bi naka la demee?
Waaw, ñuy pere si préparation bu metti nag, xam nga, parce que préparer combat ba mu des 2 jours mu yàqu dafa metti, parce que day fekk li nga yoroon nag, li nga amoon nag lépp def nga ko si ba aboon ay xaalis jàmmul sax doon xaalis reliquat, parce que suñ côté bi lamb fi dafa xaw a metti, xam nga lamb ji daa metti fii lool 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 lool. Am na nu muy demee rek day metti, mais ñu dund ko nag.
Combat bi def nga ci sa xaalis ba dem lebi di ci def xaalis.
Wallaahi azim, li ma si yorey bor yàllaa ma tiim, bu matul woon 600 000 jege na ko.
Loolu moom mënul nekk.
Wallaahi azim, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Def nga ci ba jeexal ba dem lépp 600 000 dugal ko ci bi làmb ji.
Wóor na alxuraanu karim, làmb ji dama ba tey jii laa la am na sama boo yoo xam ne nag jàpp nañ si boor yi, comme ku si mel ne Ngañ Demba, ku si mel ne Maam Jaar sama mag, ba tey jii may xeeg yow am na ñoo xam ne dama leen a yoreel xaalis ba tey. Xam nga mu nekkoon lu metti, mais ñu ànd ak comme li sëriñ bi wax rek, dama toog ak sëñ bi, combat bi yàqu, mu ne ma Baye Fall du jàmbat, ñu ànd ak sëñ Ngor nekkaat si li ñu war a nekk ba tey jii nii mu war a jeex quoi.
Mais Anaconda moo waral loolu wala bis bi moo waral loolu?
Non, man nag sama premier combat ba sama dernier combat noonu lay demee quoi, dañuy jël combat suñ avance def si pour abaat pour mun a pare suñ combat pour reliquat bu ñëwee ñu jox ko. Man musuma bëree pare jëndu jiin si làmb.
Ndax bi nga duggee ci làmb léegi.
Ba ma dalee bëre ba léegi musuma jël bëree pare jënd tubéy. Ndax
Kañ nga duggoon ci làmb?
Làmb maa ngi siy dugg 2016. Waaw, jour combat Tapha Gueye 2 armée.
Kon su ma déggee wax ji mooy li mbëri di wax naan làmb man amee naa ci nangam, yow bokkuloo ci ñaan làmb amee naa ci nangam.
Non, man làmb awma si dara, làmb moom amul lenn loo xam ne.
Bi nga duggee ba léegi yaa ngi
Léegi nag ba tey jii nii maay bëre, ñu fay ma xaalis ma def ko si li ma yor, ma def si samay am di jàmm lu ñu yor tamit ñu def si.
Mais ana autorité yi nga xam te ñoo nekk Yëmbal?
Non, fii moom man aw ma autorité quoi, bu dëgg neexee Yëmbal man góob ma ne sax am na autorité. Man sama papa bii laa am muy papa Thierno Diop ak suma yaay Maymuna, wax dëgg fa yàlla ñoom laay bëre di leen gis quoi. Ñun fii Yëmbal moom musuma bëre maire jàppale ma wala keneen jóge fee ñëw na maa la jox 1000 francs.
Est-ce que yaa ngi def demande ci maire yi?
Dañ koo def ba tas. Baara Gaye boo fa demoon di nga fa fekk samay quatre photos yoo xam ne benn bokk seeg say morom.
Dañuy dem mu dégg ñu buñ jàkkaarloo ni ma la xamee nii la ma xamee. Mais dañuy wax li ñuy wax, après buñ si paree dootoo ko sax dégg. Te tamit nit munoo tamit di ñàkk fayda chaque jour ngay dem foo xam ne da ngay dem di wax duñ la defal, ngay xëy di fa continuer di dem, bu yàggee ñàkk fayda lay doon quoi. Wax dëgg fa Yàlla dematuma fa quoi.
Metti na trop, waaye nag maire yi nañuy xam ne ñoom bu leen fi teg ñun ñoo tax, te ñun tamit aussi ñoo leen fi teg. Kon ngalla buñ toogee nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni mooy fa ñu dëkk ak mbooloo ma xamante ne nekk, surtout xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi, muy ASC yi, di mbër yi, di ñi nga xamante ni dañuy basket, ñi di karaté, nañ ci gën a jàpp daal. Parce que nag bu neexee ba neex nag, defe naa ne ñoom ngay gis, waaye bu méttee ba metti tamit ñoom ngay gis. Kon buy neex nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Mais nga jël combat boo xamante ni Anaconda mu nekk xale boo xamante ni saa buy bëree li ci ëpp dañuy gis épreuve de force lay forcé. Anaconda jàkkaarloo ak yow ak Alliance Birame li mu def ci làmb, bu la Anaconda forcé, parce que seen waxante yéen ñaar, yéen ñëpp ku ci nekk xët-xët ngeen di waxante affaire de Baye Fall, mais Baye Fall yi dañuy xëccante, bu la Anaconda forcé.
Non, Anaconda du mënuma forcé moom. Bu ma forcé daanu jël bu ko bett. Forcé moom.
Lii moo ngi lay seetaan.
Non, bu ma forcé daanu jël bu ko bett. Man góor du ma forcé, man góor du ma manipuler. Ndaanaan la.
Moom nee na Baye Fall.
Non.
Neel Baye Fall du ma manipuler.
Baye Fall la, dëgg la kay. Anaconda ñoo bokk lépp, déggoo mën la ñoo bokk sëriñ bi. Man ak moom làmb ji la rek nii ñu war a bëree dañuy bëree, ñoo bokk sëriñ bi, du ma ko mus a bañal Baye Fallam, xam nga. Mais góor du ma manipuler man. Te Ouzin Anaconda champion la, bëri na doole.
Anaconda bari na doole.
Mais buñ bëree ba pare di nga ne Alliance kii du place am. Man ak Anaconda amul am tooguma sax di xalaat loolu noonu, wallaahi.
Mais sa diggante ak Anaconda lan nga ci bëgg a wane wala lan nga war a wanewaat? Parce que nag bu fekkee waxante nañ dëgg rek, sa combat yow ak Bécaye bi nga ñëwee ci bërëb bi nga bëree pa ñëpp dañ la nangul. Am na lu tuuti rek lu gars yi di critiquer, entraînement yi dafa des, mais bi nga bëree xam na ne Alliance moo ngi fi. Mais sa diggante ak Anaconda lan nga ci bëgg a wanewaat ba am waa amateur wala waa làmb nangul ne fii du sa place ci làmb?
Non, avant tout maag Bécaye yaa ngi naan entraînement yi dafa des. Non, entraînement yi desul, dama jëloon poids. Man ak Bulldozer booy seetaan suñ combat, dama demoon ba man sama jëpp, man dama xam ne lii ma yor baaxul. Ma pare fay Kanté pour Wakaam laa doon entraîné jee Basir ko yaata moom ma yóbbu woon si Kanté, may xëy chaque jour di dem Wakaam di fa paree ji combat bi. Kanté moom poids bi laa demoon pour mu dindil ma ko. Léegi man combat boobu loolu moo ma soxla, loolu laa soxla woon. Dama demoon pour wàññi sama poids parce que man bërekat laa, diis arrangé wu ma. Mais ñu bëri xam nga gars yi bu ñu la gisee nga xëy ngande, gis nga xëy ndaw rek, kii ngande la ñuy jox moo am doole. Mais boo laajee Bécaye dina la wax lan la fa fekk. Combat boobu dama ko jëloon pour wàññi ji sama poids bu baax a baax a baax a baax. Di si nuyu waale Kanté, di nuyu Basir Koyaate ak Aline Badara, ndax doxoon nañ si ay jéego quoi. Fi laa daan yeewoo 5 heures du matin dem Wakaam entraîné ji.
Kon est-ce que doo wax Anaconda mu dem Bécaye dee ko noppi?
Non, loolu ñoom la rek seen biir.
Doo ko yebal foofu gannaaw Bécaye daj na dëgg kay, doo ko yebal foofu.
Xam nga Bécaye mënatu koo dee loo xam ne parce que combat bi yegg si na ba pare, keneen kiy ñëwaat foofu noonu la ñu war a deewi. Mais Anaconda garaawul quoi, jaruñu koy dee dara ndax bis bi ñëw na ba pare.
Kon sama juumul yow daal yëfi Anaconda taxañ nga ko teg ne di xaar keneen ko.
Ma ko de, taxaju ma ko de, mais maa ngi ñoom daa jeexagul.
Waaw, moom laa wax.
Waaw, maa ngi ñoom jeexagul. Buñ paree keneen ki ñuy ngembuwaat, ñoom ñaar nag mun nañoo toog, ñoom ñi doon ñett ñu dee ko ne ko lii moo fa nekk.
Parce que dama dégg nga ne ko yow promoteur bi ki ñu tuddee drapeau bi, ñoom ñëpp nañ ñëw ma daan leen.
Non, loolu wax la woon rek parce que dañoo nekk làmb ja démb, signature ba démb, xam nga di ma njuus quoi, di woy, xam nga woykat yi di woy bu mel ne Anaconda doo nga nekk si signature bi, xam nga di jaay affaire parcelle waa. Loolu laa leen doon gëmal ne man yooyu doxul sama maan, dawul sama yaram sax.
Dépassé nga loolu.
Waaw, man yooyu dawul sama yaram. Man yëmbal laa dëkk, laa yaroo, laa màggee, doomu Bawol laa si ndey ak si baay. Comme yooyu noonu ñuy def noonu sonalu ma, moo tax ma ne ko parrain beeg ñëpp bu ñëwee ma daan leen. Mais yooyu ay affaire mbalak la, ay neexal yéene rek, xam nga di si jégalu waale nabu yaa daan, xam nga mu ñun ñoo far, ñun ñëpp suñu kilifa la, suñu lépp la. Papa Sow man moom laa tuddee woon sama bopp. Man Papa Sow 2 laa tuddoon, moom laa bëree sama combat mbapat yëpp. Kon am naa cofeel si moom. Et puis mus sa bëre combat bu ma demul këram, da nga fa daan fanaani. Jabaram bu dee mu ngi xàmmee dina xam li may wax nii. Man këram da nga fa daan fanaani, daan toog ci mbukaayu soose. Kon génnuma foofu quoi ba tey.
Defe naa mbokk yi loolu am na solo, mais keroog ñu gis la ngay def open press, Tapha Tine ñëw soutenir la, def acte noble, acte bu rafet boo xamante nii ñëpp dañ koo rafetlu, Tapha Tine.
Waaw, non, Tapha moom nijaay la si ñun.
Mooy foofu.
Xam nga lépp la quoi, xam nga Tapha amul droit ñun ñu xewle dara moom mu bañ a ñëw. Wareefam la def rek. Xam nga nit sa wareef boo ko defee jeex na. Man bu may gërëm Njaay Tine laay gërëm.
Ndax mu ngi may moom mënoo ñu xàmmee man ak moom, amuñu nëbboo si dara. Ay sëriñ sax dañ koy bokkante. Day soxla numéro woo ma jox ma numéro diw, man damay soxla numéro woo ko ne ko jox ma numéro diw. Kon moom la ñuy gërëm, mu ñuy jàppale si entraînement yi, di félicité tamit suma mag Zal Bambey. Xam nga maa ngi koy félicité bu baax a baax. Suñu entraîneurs yi Ibra ñoon Mbay Ndewaan suma maam nijaay, xam nga di siyaare ñoon Lay Gueye ñoon Lamine, xam nga écurie Bawol mbooloo ñëpp rek ma leen di nuyu quoi. Mais Tapha Tine moom waree fam la def et puis noonu lañ dëkkee ak ñun quoi. Moom bureau bu baax la, wax dëgg fa Yàlla amul problème mu àdduna quoi. Et puis deful dara muy dara, nit ku baax la, maa ngi koy nuyu di nuyu wàlla soxnaam ak ay doomam yëpp.
Mais booy bi nag nee na da nga xaw a bàyyi wax parce que nee na am na benn lan nan la ko waxee démb, nee na am na benn tëggkat tama bi waaw bu nekk foofu dina la boole ak moom ngay kebet.
Non, moom kay mënoon na maa booleeg boppam rek ndax moom day bàkk, moom comme bàkkat la kay. Mënoon na Moom day bàkk, mënoon na maa booleeg boppam rek.
maa dëgg.
Xam nga
Su doon bàkk lan nga koy may?
Non, xam nga gars yi dañoo baax si yooyu noonu, dañoo xaw a saf xorom côté boobu noonu parce que Anaconda bu taxee ak man naa ma da ngaa bëri wax, man ay reer may jàpp parce que lamb ji moom moo may wax ji. Moom chaque jour mooy def interview, mooy nekk si TikTok bi di def ay fin moom, xam nga yooyu yëpp garaawul quoi. Mais xam nga làmb moom boo nekkee, xam nga nga nekk foo xam ne waa Parcelles la gën a wër, ngay signature, ngay def signature, lu la neex ngay wax, côté boobu garaawul, maa ngi ko siy comprendre. Mais jour bu ñu jëflantee ba pare nga xam ne lépp dëgg la.
Mais fi mu toll nii, lan ngay wax waa Yëmbal? Parce que nag waa Parcelles fi mu toll nii dinañ lëmbe làmb ji de.
Waaw, non, comme ni ma ko waxee rek, drapeau Parcelle la, waa Parcelle la ko tëgg ak yooyu yëpp garaaw. Man ne démb wax naa ko, nee naa ko man Yëmbal laa dëkk. Indi leen seen woykat mel ne yaa nekk signature bi, def leen lu leen neex, mais man yooyu yëpp dawul sama yaram. Damay woo avant tout fi ma dëkk, comme ni ma ko waxee woon démb, man aw ma lu ëpp Farba, aw ma lu gën a rëy Farba, aw ma lu weesu Farba. Man Yëmbal laa juddoo, laa yaroo, laa màggee. Ñun ku ñu xam xam ne fii Yëmbal fii sot lañ mën xam. Kon doomu Yëmbal yëpp nañ génn ñu soutenir ñu parce que combat bi da koo laaj. Dañuy bëreeg mbër boo xam ne côté xam nga doo ko wax yenn yi amul solo quoi, mais dañuy bëreeg mbër boo xam ne mbër la si biir làmb la tamit, si biir làmb yi. Xam nga ñu am foo xam ne dañuy fay xaar si làmb si côté mobilisation bu baax a baax. Di woo ñëpp nañ ñëw ñu soutenir ñu parce que pour man, comme ni ma ko waxee woon rek, jàppale Alliance bu dul combat ñëwul si kenn la kaay aal ma 1000 francs. Man booy heure bu ñu defaree carte jaay ko grand frère yi rek, combat moo am. Xam nga parce que grand bu si am xel côté boobu rek waroo xaar booy bi ñëw si yow naan la kii wala nii. Ñëpp jàmm lañ sekk, ñun ñëpp fii muy Yëmbal bi yëpp, Farba bi jàmm lañ sekk. Mais da ngay defar sa carte fere si xaalis sax, xaalis bi nga si fere yow doo ko si amaat. Grand frère mun nañoo dajeeg yow di la conseil, mais amul benn grand frère buy yëkkati juróomi dërëm ne la am maa la jàppale lii. Te moonte ñun bu jàngi métier jotee dañ ko dem jàngi, ah dañoo yor suñuy métier. Mën nañuy def ni suñuy moroom làmb, mun nañu jéem a xool nuñ génnee tukki wala dara, mais bëgg nañ fii bu ñuy waxati Yëmbal ñu ne Yëmbal kat am nay champion, parce que Yëmbal dafa dee. Championnat Pikine ngay dégg, ñaari tali, Grand Dakar, fépp munoo dégg fii benn équipe bu mag Yëmbal. Loolu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu deñ, comme ni ñuy déggee ay AS Pikine, xam nga di nga déggee ay GFC bu Mali bu Géejawaay, duñ ko war a déggee Yëmbal. Mais Yëmbal fii ñun, man damay seetaan yenn saa yi damay seetaan football ay reetaan jàpp ma. Fii ñun amuñu équipe championnat boo xam ne dinañ mën a concurrence ak Pikine wala kenn. Yooyu yëpp ñun dañ ko war a xeex. Loolu lu koy xeex mooy ñun ñu booloo doon benn. Li gënoon a jafe moo am mooy mbër yëpp benn lañ. Kon dirigeant yi fi nekk ak doomu Yëmbal yi fi nekk war nañ mën a mànkoo doon benn. Mais da ngay defal benn carte bu 5000 sax wala benn carte bu 1000 francs sax, bàyyi pour nga gis koo ko jox sax problème la. Te grand yi ku lay si gis sa waay mën na jël sa temps 20 minutes. Loolu nañ ko bàyyi. Xam nga di woo doomu Yëmbal yëpp, comme niñ ko waxee woon suñ grand Boubacar Dramé, président Farba, Yàllaa def ba ñëwee fii sax ñu fekk ko fi, ñëw suñ kër Papa Thierno Diop fekk ko fi. Moom gisewuñu woon, mais ñu ngi koy lancé message tamit mu ñëw si combat bi jàpp si. Suma Papa Thierno Diop, mention spéciale, depuis sama combat mbapat bi may bëree mbapat laa waxuma arène de, bi may bëree mbapat ba léegi nii wallaahi musuma bëre benn combat boo xam ne ñëwul soutenir ma. Mook suma yaay may mun a dañ leen di woo si combat bi ñu ñëw jàpp si bu baax, parce que lamb ji nii, comme ni ma ko waxee woon démb, mobilisation bi si côté am lañ ko bàyyi, moom lañ ko bàyyee, moom mooy xool nu mu ko centré mu defee ko noonu. Mais bëgg nañ doomu Yëmbal yëpp génn, doomu Caaro, Yëmbal, Sam-Sam, ñëpp ñu génn. Su ma benn grand tamit Bamba Argentine nekk si groupe Ndiaye Production bi, daf ma defal teraanga. Dama toog barki démb ba si yàgg sëy naa leen boole ñu mu jékki-jékki rek envoyé ma xaalis, muy geste boo xam ne geste bu nice la. Maa ngi ko doon wax, xeebalu ma ko, mu def geste boo xam ne kontaan naa si moom bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñ borom yokku tan, xam nga li mu bëgg si avenir moo ko xam, suñ borom defal ko lu kawe njortam, ndax nit ku baax la quoi. Di nuyu sëy naa Aline tamit bu baax a baax.
Defe naa ne am na solo, dañuy bàyyi suñu papa Thierno Diop rek mu ñëw sànni ci ay kàddu, après ñu doog a tàggatoo beneen yoon. Gis ngeen mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi fii suñ ko papa Thierno Diop. Gis nañ ki nga xamante ne mooy Alliance Birame, Wax jot nañoo waxtaan, mais dañ fi toog ak ki nga xamante ne mooy suñu Pape Thierno Diop, responsable politique APR. Mënuñ bëgg waxtaanal tuuti parce que gis nañu ni muy jàppalee xale yëmbal yi, gis nañ ñi nga xamante ni ku dëkk yëmbal saa boo jóg rek gis nañ doo ni mu ci defee dooleem. Tey ñu bëgg waxtaan ak moom parce que keroog ñëw na keroog ci open press bi, nee na bi mu ñëwee gis ni xale yi génnee dafa kontaan, surtout nag bi Tapha Tine ñëwee. Nee na keroog moom père dama koo gis ak njaxlaf gi mu àndal, affaire dafa maa xaw a jaa ma bàyyi ko mu nuyoo rek ñu doog a dugg si waxtaan. Père, nuyu naa.
Fay nañ leen bu baax, di am mbégte, di kontaan ci vraiment ñëw bi ngeen ñëw fii.
Keroog ñu gis la nga ñëw assister sa doom, sa jabaat keroog open press bi, ñu gis la ni nga ko bi nga yegsee ni nga kontaanee. Tey tamit ñëw seet siwaat ko, mu ne il faut mu ñëw fii parce que gis na waa Parcelles ni ñu moomee làmb ji, te gis na ni ngay jàpp ni nga koy jàppalee daal, mu ne faaw ñu ñëw fii waxtaan see ko.
Waa, jërë ngeen jëf, kontaan rek. Ni nga ko waxee la, Biram sama doom la. Waaw, mbër gi moo mujj mais doom gi moo jiitu. Donc man bu may jëf ci moom rek, doom gi laay gis, damay gis ni sama doom moo soxla. Moo tax vraiment amuñu lu dul moom, dañ koy jàppale, incha Allah rabbi, dañ koy jàppale.
Muy bëreeg waa Parcelles, di bëreeg ki nga xamante ni mooy Anaconda. Que gis nañ comme ni mu koy waxee rek, nee na promoteur Parcelles la dëkk, mbër bi Parcelles la dëkk, parrain Parcelles la dëkk, te fi mu toll nii amul kenn ku dul yow. Gis na ni ngay jàppee ci combat, te li muy sàkku ci yow rek mooy ay billets. Boo koy ñaax, lan nga koy ñaax?
Waa Biram, damay sant Yàlla di julli ci yonent bi parce que doom la ju am jom. Parce que man nag ku am fulla am fayda laa mën a defal. Gis naa ni li mu bëgg mi ngi ci yoon wi. Champion nag Yàlla moo ko yor, mais lii maye champion, Biram mi ngi ci. Nangu entraîner, gëm boppam, nekk ci li mu nekk. Donc loolu d'abord atu la, parce que bu dee xale fonk boppam, fonk li muy def, jàppale ko dafay yomb. Parcelle tur la, yëmbal tur la. C'est la ca am importance mooy la ca géew ba. Te wóolu nañ sunu doom ci fulla ak fayda. Yàlla mooy may ndam, mais dañuy ñaan Yàlla mu may ko ndam. Li ci des nag dañuy xaar ba bés ba. Yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla combat bi combat département de Kër Massar la. Juróom benn commune yëpp lañ ciy woo parce que seen doom la, seen combat la. Rawatina nag yëmbal gi nga xam ne nag fi la léppam nekk, mu juddoo fi, màggee fi, muy yëmbal sud. Mais nag Baye Biram dafay alliance ñëpp. Soo jéggi woon tey fii Tali Karo jàmmi réew, da nga naan fa la Biram dëkk. Soo demoon naataange, da nga naan alliance moo ko moom. Soo demoon gëstu, da nga naan alliance moo ko moom. Boo demoon naataange, da nga naan alliance moo ko moom. Boo demoon cosaan, da nga naan alliance moo ko moom. Donc alliance mbëru yëmbal la. Yàlla daf ko jagleel ne ku gën a jege gën a yey. Ñun gën a jege rek, waaye symbole yëmbal moo ko ñor moom. Fu muy wax bañ na ko ba yëmbal lay wax. Am na fu mu dëkk, am na fu mu féete. Gën a jege gi sax moo tax mu naan Farba, waaye moom mbërum yëmbal la. Rawatina nag waa Farba, ku ne xam na leen. Waaw, dañoo mën bis. Bii nag mooy sunu bis. Ñun dañu gëm ni bis bi sunu bis la. Waaw, dañ daan gëm ni ñun yi alliance daan bëre yépp, ñun dañ ko jàppe woon mbapat. Ñi ngi doog a xam ni gëm ni alliance ngi doog a am grand combat, ndax ñun duñu xeeb adversaire.
Mais père, bu ma déggee ni ngay waxee, père, dafa mel da ngay dund làmb. Alliance, boo ko doon conseillé, lan nga koy wax?
Waaw, mu dal. Xam naa ni làmb ji tubaar fa kàlla dana yëngu, waaye bu mu topp yëngu gi, na bàyyee gaa yi ci kaw, moom na rek li ci suuf. Waaw, bu mu bu ko bu ko bu ko bu ko ambiance yóbbaale. Waaw, na dama xel, na respecté adversaire am. Waaw, na ko respecté. Waaw, bu ko respecté, teg ko ci yoon rek, dina am ndam. Bu mu demee fugg, na dem ci calcul. Yi ci des yëpp ay wax rek la, waaye li mu jàng na ko tari ci dal. Waaw, bu demee bu dalee rek, gëm nañu dinañ ci am li ñu bëgg. Waaw.
Dama dégg léegi nga lim ay gox, gi lim ay gox, Kër Massar, ah, cosaan yëpp yaa ngi lim. Loolu moom ku ko dégg xam ne ci wàllu mobilisation la. Wàllu mobilisation, parce que dañu dugg si léegi ngeen ne ba xam bolok billet yi ngeen andi, wàllum billet yi fan ngeen ci toll?
Waa, xam nga man yaakaar naa ni keroog sama kàddu déggoon ngeen ko. Waaw, defe naa su ma juumul ne woon naa man dinaa jënd 250, yaakaar naa laa waxoon, ñëpp di ko dégg. Waaw, loolu bu yokkul du wàññeeku. Ñun kay dañuy ñaan Yàlla li ñu waxoon yokku, waaye wàññeeku gi moom ñaanuñu ko Yàlla. Waaw, incha Allah dañu ñaan Yàlla mu yokku. Dañu bëgg daal, li ñuy ñaan Yàlla mooy foo gestu waa Yëmbal fees fa del. Ñun daal loolu mooy suñu yéene. Waaw. Waaw, sant ko rek, sant leen yéen tamit, santit promoteur bi ko xool suñu doom ba tëgg ko, parce que it ci lañ bokk, ndax Biram it lu mu bëgg-bëgg bëre, bu ko kenn tëggul, wax dëgg Yàlla du am combat. Di gërëm it waa làmb ji yëpp, mais nag di beral ngërëm Tapha Tine, le grand champion de Bawol. Defal nañu loo xam ni dan ko fay ko dina yomb, waaye dinañ ko jéem.
Ndax Biram mi ku ko cof ñu cof la, mais ku ko téye ñu téye la. Te gis nañ ni jàpp na Biram, ndax li mu def dafa jafe. Fi mu toll di champion, Biram di def am programme am, mu ñëw bàkku fa animel ko ko ameel nañ ko, daf ñu lebal loo xam ne incha Allah rabbi neel Tafa dinañ ko ko fay incha Allah rabbi. Di wax nag waa dëkk bi yëpp nañu génn bañ a xool dara tey, ànd bokk ndey bokk baay, nekk ci ginnaaw Alliance, gunge ko, Yàlla may ko ndam. Bu kenn xeeb, na ci ñëpp jàpp, xam ni Biram li ko war def na ko. Entraîné na, am na fulla, am na fayda, taxaw na. Ñi ci des suñuy doom moo nekk suñuy ginnaaw, nañu jàppale suñuy doom, nañu jàppale suñuy jarbaat, nañu jàppale suñuy doom, nañu jàppale suñuy jarbaat. Loolu daal, loolu laay wax képp kuy kilifa. Nga man ñaan ñaanal, nga mën a werd werdal, nga mën wax ju rafet man ko, nga am sa ñaari dërëm def ko, xeebuñu yéemuñu Biram daal, nañ ko gunge ba ñu xam ni wax dëgg Yàlla sunu doom ñëwee na beneen façon. Yal na Yàlla defal ko jàmm ci barke Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla defal ko jàmm ci barke mag ñu baax ñi. Yal na Yàlla defal ko ndam ci barke wasilaam yaakaaram di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ waa dëkk bi yëpp, mais nañ gën a jàpp rek.
Gis nga mbokk yi, defe naa ne kàddu yi am na solo. Defe naa ne lan nga ci teg ñu tëj, parce que père bi ñaax na la te conseil yi moom nee na lépp lu mën a xew na nga ànd ak dal, bul faale ñi nga xamante ni boo yëgee ci kaw, mais suuf nga gérer ko calmement.
Waaw, non, moom suñ papa la quoi. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, moom depuis suñu combat mbapat ba léegi musuñu bëre combat boo xam ne dugalu si ñaqam. Waaw, ñuy waxaat suñ gars yi fi nekk rek, xam nga, comme ni mu koy defee moom, yeneen doomu Yëmbal nañ ko defee noonu. Suñu yaay tamit ñu jéem ñoo comprendre. Xam nga, da ngay gis benn politicien boo xam ne day jóge si àll ba du fi ñëw, bu seen doom yi xewlee duñ leen gis. Benn bis mooy xew, benn élection mooy am, mu ñëw fi joxe fi benn 20 000 wala benn 50 000, ñu commencé xiiroo suñ biir. Ñun dañ xam lan lañ bëgg. Xam li nga bëgg mooy lan, mooy ki nga nekkal te loo xewle gis ko, wala lu nit xewle yow nga xam ne lii nii mu ngi la siy soutenir, nga taxaw dëggal sa bopp pour jàppale ko. Te yaakaar naa booy yi léegi ñu ngi siy commencé yeewu. Wax dëgg fa Yàlla, nekkul lim toog moo tax ma wax, mais booy ñoom ñoo taxaw ba jël décision depuis open press ba léegi, ñu ne fii dootuñ may benn politicien mu dugg fi, ndax amatuñ benn politicien boo xam ne day jóge si àll ba. Xam nga, duñ ñu lijjanti pour nga gis leen sax problème la. Bu élection ñëwee ñu ñëw jaxase koñ bi, ñii far fii, ñii far fii, ñii far fii. Loolu moom booy ñoo taxaw jël seen décision bopp, loolu jeex na fi. Waaw, moom suma papa la, xam nga, kër gi suma kër la, mère bi suma yaay la, fii moom suma lépp la quoi. Moom xaarul ba mu neex rek wala ba ma commencé bëri ay grand combat muy doog a jàpp, moom démb la quoi.
Kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yi mooy di ko gërëmaat rek sama papa Thierno Diop, di ko waxaat combat bi comme ni mu ko waxee rek, combat am la, xam nga. Di siyaare Serigne Gunda Géejawaay tamit, Serigne Gunda bu Géejawaay, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit Lat Diop, moom Serigne bi boole woon nañu ak moom, directeur Lat Diop, directeur LONASE, xam nga, Serigne bi doon na ko wax pour mu jàpp si combat bi. Di woo tamit Pam Mama, directeur d'emploi, ñu ngi koy woo tamit bu baax. Di woo suñu grand ko defal, ñu ngi koy woo si combat bi, di ko wax mu ñëw jàpp si billet booy yi. Baye Zal suma mag la, ñu ngi koy siyaare. Aline Badara borom parcelle, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax, nit koo xam ne ku sew na si man la. Suñu grand Boubacar tamit ñu ngi koy woo, président Farba. Waaw, ñun ñu ngi lay woowaat si combat bi. Di wax waa Farba tamit, comme ni ma ko waxee woon démb signature ba, tey laa koy waxaat, affaire bi du ASC bi kese. Jeunes yi fi nekk nañ génn ñu jàppale ñu. Jàppale ñu nekkul dañuy jël xaalis di ñu jox, nekkul dañuy jël dara, mais nañ def ba fuñ tourné dañuy xam ne ñii waa Yëmbal la. Di woo képp ki nga xam ne doomu Yëmbal nga, doomu Bawal nga, ñu ngi la siy woo. Ngañ dem ba maa ngi koy nuyu bu baax, Moudou Fall, Aliou Thiam, Moudou Diouf sama rakk, Papa Naar, Kumbis, xam nga, Sora Thiat. Maa ngi woo suma boo yëpp, suma yaay Maymuna tamit ma koy siyaare waale tamit, xam nga, ajaratu boog Maymuna suñu yaay daa demoon siyaare ji yonent bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa bi si kër gi ak suma waa kër ak suma yaay yi si koñ yi ñëpp ak suma papa yi si koñ bi yëpp. Di woo suma waa dëkk, waa Bawol, rawatina fi nga xam ne mooy suma cosaan muy Bambey Batal Ngoy Alwi si la, maa ngi woo tund googu yëpp, waa Baari Ndondol, waa Tukaar, waa Joyin, waa Sanjara. Suma maam nag dafa gaañu, waaw, suma maam dafa gaañu, fa laa war a jubal nii sax si kanam tuuti, croisement Ndiosmone, suma maam Mbay Diouf, xam nga, di ko siyaare tamit, xam nga, di ñaanal famille jixaan bi yëpp, di leen jaale, xam nga, di wax sama maam fi mu jëm Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di nuyu tamit waa Vélingara, waa Vélingara ñoon Thierno Sadi bi, waa Vélingara station, suma gars yi foofu maa ngi leen di nuyu. Di siyaare waa Casamance, waa Ebinako ak waa Binako Serif, waaw, ñoon Samsidi ñi nga xam ne dañuy sonn suma làmb loolu. Waa Touba yi ñoon Serigne Dame Diouf, Serigne Dame Diouf Touba, xam nga, Baylaat Diouf Touba, Serigne Cheikhouna mu sëñ Mbay Cissé Diourbel, maa ngi koy siyaare tamit bu wér a wér a wér. Waa Mali jarul mooy tudd seen tur, ka fa nekk Yàllaay kese, moom maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax a baax a baax. Di woo doomu Yëmbal yëpp rek ñu ñëw jàppale ma, rawatina Caaroy Yëmbal, xam nga, benn baraak, Ba Malika ba Kër Massar, képp koo xam ne da ngay tiitaroo Alliance, ñu ngi lay woo. Di woo waa Sam-Sam 1 2 3. Suma benn boy day bëre si combat bi muy Xaysar, ñu koy ñaanal moom it suñ borom may ko si ndam. Yee Mor Kankang, suñ borom may ko ndam. Xam nga, ak bépp mbëru Bawol rek boo xam ne da ngay bëri si combat bi, Yàlla suturaal la. Gorofil day bëre, suma waay la, Yàlla na ko borom bi may ndam. Man ragal féete day xañe wërsëg quoi. Gorofil suma nit la, Yàlla na ko borom bi may ndam. Di nuyuwaat ñëpp rek, di wax tamit bu dee dañoo wax loo xam ne dafa ëpp, ñu ngi siy jégalu. Xam nga, di siyaare tamit suma adversaire Anaconda, yee di leen gërëm bu baax Ouzin. Di wax Ibulaay tamit, xam nga, mu gaaw mu génne billet yi quoi, te mu bàyyi yenn signature yu bëri yi, mu génne billet yi moo ëpp solo quoi. Mu bàyyi moom du ngaaka Caam Teranga, waaw, doo ngaaka borom di foncé, ñu ngi lay woo si combat bu baax.
Defe naa ne am na solo. Gis nañ tey ki lañ seet si woon, Alliance Birame, waxtaan ak moom li nga xamante ni mooy préparation bi gannaaw làmb sax yegsi na dimanche bi ñëw bi ci topp la. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di wax Anaconda ne ko ñoo ngi ñëw beneen yoon ak yéen ba ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Yon.